Jaar ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Mbokk yi, xibaar yeeg lu jëm ci jàngoroy coronavirus ak yokkuteeg limab ñoo koy am ci réew mi waral takk der yi taxaw ci askan wi, solo leen masque ya. Fu ci mel ni banlieue Ndakaaru, jàpp nañ fa wala boog woolu ca 450 ci ñu lankoon a takk masque yooyee. Union magistrat Sénégal ñoom di wéyal seen càkkuteef gi ci ñu indi yeesal ci Conseil supérieur magistrature bu Sénégal. Ci weneen wàll, jaajëfal nañ seen naatango Souleymane Teliko ci fit ak njàmbaar gi mu wane, donte jaaraloo nañ ko ci kanamu conseil discipline ba teg ko xeetab daan bu ñu duppee blâme. Wàllu politique ak xibaar tukkee ci Oumar Sarr, ministre bu bees bu mine ak géologie, mooy ki dox génnu Karim Wade ci kaso bi ci lu bàyyi ja Abdoulaye Wade yëgul. Mu ne duggam ci nguur gi it amu ca lu muy leeral kenn, liggéeyal Sénégal rek kay li ko ñor. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi kàdduy Oumar Sarr ñeel génnu Karim Wade ci kaso bi, mooy ki ko dox ci suuf ca yëglu ca jëmee ca bàyyi ja maître Abdoulaye Wade. Duggam ci nguur gi it amu cay leeral yu muy def kenn, lu may yéeneem rek di liggéeyal Sénégal. Ministre Oumar Sarr, ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Mais ku nekk ku mu xam xam na ni nitu jàmm la. Ku mu xam xam na ni nitu dialogue la. Demoon naa dialogue national, dem naa fu nekk wax jëf. Te mu xeex, bu xeex jotee xeex naa, bu waxtaan jotee waxtaan naa, bu war a jàpp jotee jàpp naa. Dama bëgg rek wax, waxoon naa ko keroog si ngeen gisee ma njëkk dem dialogue national, c'était pour fexe bay Karim Wade jóge prison. La première fois man bu Macky nekkee président, la première fois ma gis ko, ma dem seeti ko, c'était pour Karim Wade, ñu bàyyi Karim Wade. Et ba ma demee dialogue boobu wax waxu Karim Wade, weer moo si topp ñu libéré Karim Wade. Te kooku kenn laajuma ko woon, Abdoulaye Wade yëgu ko woon sax ni seeti woon naa ko. Karim Wade rek moo ko yëgoon. Te Karim te boo waxoon bu mu jëm kaw, te boo waxoon sax bu ko papam yëg, ma wax ko fi tey. Man ku ma xam xam ni aussi nit dëgg laa. Même relation yi mu am ak waa opposition, relation bu leer la. Jaar nu fu nekk, xeex nu nekk, Decroix mi ngi nii. Ma dem naa prison pour xeex bi moo tax ma dem prison, du leneen lu tax ma dem prison. Bu ñu levé sama immunité fii, levé nañu ko comme ñu levé ñeneen. Mais man bu ñu ma enquêté benn yoon, xam na nii man sama alal wane naa fa alal fan la jógee. Kenn sonnalu ma si loolu, wax naa ko ni kenn sonnalu ma si loolu. Président ñëw wax nu waxtaan ci dialogue bi, après dialogue bi ñu ni ñu def gouvernement bi, man décidé de ñëw ak ànd ak moom si loolu. Mais loolu lan moo si ñaaw ba ñu koy wax di ko waxaat? Mel na si dama trahir kenn, kenn laa trahir.
Ministre Oumar Sarr démb ci Assemblée nationale, ci bi nu koy woteel budget bi ministère am war a doxee ren, 4 milliards yu tegal 11 million yu teg ci wàllug ndaje meek député yi nag. Am na ca ñu ko jaajëfal, rafetlu ak palam. Ñeneen ñi dem ba di ko duppee transhumant ak yeneen, terewu ko def liggéey bi ci kanamu Assemblée nationale jaar gi ba ni nu ko nattalee budget 2021. Oumar Mbow.
C'est les beaux coachs qui détectent les bons joueurs.
Ñi bokkaloon ak Omar Sarr parti bu PDS merewuñ ko déedéet. Ku ci mel ni Marie Sow, Woré Sarr, Mame Diarra Fam ak ñeneen, dañ koy ñaanal kay ngir ci bopp ministère des Mines et de la Géologie biñ ko tàbb.
Monsieur le ministre, dama lay ñaanal Yàlla suñu borom, ndaxte nag doomu Abdoulaye Wade kenn du ko ñaanal gudd fan, da nga koy ñaanal mu màgg rek. Ñay nga te doomu Abdoulaye Wade ñay la mën a doon.
Omar, je vous dis félicitations. Doon nga suñ numéro 2, doon nga suñ cordo, seq ak ñun jàmm ci Parti démocratique sénégalais, xeex guddi, xeex bëccëg, fu ne dem nañ fa ak yow ci Sénégal. Mais Dieu en a décidé comme ça.
Comme j'avais dit, vous avez été élevé en bon. Donc, monsieur le ministre, bon vent.
Seeni naataango bi di Abdoulaye Baldé gisee ni nu mel. Ministre des Mines ak Industrie ba woon jàpp ne Omar Sarr mi nga xamante ni biñ ko tàbbee yàggul dara, moo ngi ci ay tànk yu baax.
Je vois que vous avez mis
Biñ la falee ministre ak léegi yàggul dara, mais gis na ci wàllum structuration ci ministère bi yaa ngi koy taxawal. Loolu ay jéego yu baax la ak leneen ak leneen. Maa ngi toog di saytu, waaye gis naa ne daal yaa ngi ci yoon bi.
Vous féliciter pour cette orientation.
Léeg-léeg mu am ñi ko dingat, waaye Omar Sarr jàpp ne loole ci wàllum politique la bokk. Yoon la, ndaxte am na si ñoo xamante ni dañoo ñëwoon pour dingat ma wala wax ma loo xamante ni dina ma merloo. Loolu nag ci politique rek la bokk, loolu du dara.
Jawrin bi ñu tàbb bees ci bopp ministère des Mines ak Géologie ne bëgg na ci programme am ubbiwaat dossier bi nga xamante ni defoon na fi coow, di dossier wu fer de la Falémé.
Jërëjëf Omar Mbow. Wàllu politique ak Task Force républicaine mooy kuréel gu bees gi APR ngàlloo ngir daal di taxaw solal mbubu avocat njiitam président APR ak régime am ci wàllu liggéey bi. Boobee kuréel nag 30 ci membre ko seq ci njiital Biram Faye. RFM, 8 waxtu tegal 5 minute.
RFM, rajo askan wi.
Union magistrat Sénégal rafetlu bu baax taxawaay gi Souleymane Teliko am boobaak léegi, wane ci fit ak njàmbaar ak dogu ci li nga xamante ni mooy liggéey bi, donte jaarale nañ ko ci kanamu conseil discipline, blâme tegu ci kawam ak yeneen. Ba tey boobu mbootaayu magistrat Sénégal di wéy ci weneen wàll di sàkku ñu yeesal, réformer Conseil supérieur magistrature. Jo Maroon.
Souleymane Teliko mën na am ndimbalu ñi nga xamante ne mooy kuréel gi mu jiite, ndax l'UMS mu ngi koy féddale ànd bi nga xamante ne ànd na ko ak ki jiite Union des magistrats, ndax gis nañu ne nag seen njiit ku jàmbaar la, am engagement ak détermination ci liggéey bi nga xamante dañ ko dënk, mu ngi koy def ci nu mu waree. Ci bataaxal, Union des magistrats nag di rafetlu bu baax a baax liggéeyu avocat yi nga xamante ne ñoo doon laayool seen njiit, maanaam président Union des magistrats du Sénégal, ci audience bi nga xamante ne amoon na ci conseil de discipline bu Conseil supérieur de la magistrature, mu amoon ci 30 fan ci weeru novembre bi weesu. Mu yokk ci ne nag ma magistrat yi war nañu nag fexe rek gën a góorgóorlu ngir déggoo boobu nga xamante ne am na ci diggante magistrat yi mu gën a wéy ak ndimbale bi nga xamante ne ñu ngi koy dimbalante ci seen biir. Union des magistrats nag yokk ci rek di laaj rek ay réformes yi nga xamante ne moom la soxla ñu indi ko ci ni yoon bi doxee. Bokk na ci jeexal li nga xamante ne mooy discrimination ci at yi nga xamante ne da nga war a dem ca retraite, ak xoolaat bu baax a baax naka la ñu wàññiwaate jafe-jafe yi nga xamante ne magistrat yi dañ koy am, te bu ñu demee sax ca retraite mën nañu am ay jafe-jafe yu bari, te loolu sax mën na indi gàllankoor seen indépendance. Yokk ci ne nag Conseil supérieur de la magistrature war nañu xoolaat bu baax a baax nu muy doxee, ndax ci lu leer rek war nañu def appel à candidature. Ñu jeexale nag ci li nga xamante ne mooy pension magistrat yi dem ca retraite, faw nag ñu gën ko dooleel.
Jërëjëf Jo Maroon. Ñu waxtaanee wér-gu-yaram ak yokkuteem ñi amee jàngoroy coronavirus. Seen ab lim gis nañ ni yëf yaa ngi jebbiwaat ca moo ne demoon na ba suufe lool. Moo waral takk der yi tàmbali nañu di fàttali askan wi wareef gi ñeel takku masque moomee. Am na ca 400 ci ñoom ñoo xamante ni ci banlieue bi woolu nañu leen. Leerali Salif Sow.
Police foo sànni sa gët daanaka ci mbedd Ndakaar yi seen kafa alkaati yi le lim bu takku bi ñu wàcce ci mbedd mi. Li ko waral nee ñu mooy ñi takkul masque, ñoom ñooña la ñuy wër. Ñi ko takkul masque di dugg ci auto transport en commun yi, mooy njaganjaay yi, super yi, bus yi ak car rapide yi, wala ñuy nekk ci ay bërëb yoo xamante ni lu ñëpp bokk la, wala ay bërëb yoo xamante ni ay jàmburo ko moom. Lii le di kayit si nga xamante ni jëwriñ gi ñu dénk kaaraange biir réew mi moom moo ko xaatim guddi yi nii weesu. Gaañi ñu ngi koy dëggal bu baax ci mbedd yi. Si 3 fan ci diggante Pikine, Géejawaay jàpp Parcelles Assainies, police teg na fa loxo daanaka 500 doomu aadama. Ñoom ñooñee ñëpp takk ñu woon seen masque, ku nekk sa ñoom fayloo nañ ko 600 ci sunu xaalis. Lan moo tax police di doxalee nii ni jamono yi état d'urgence amoon? Nee ñu doomu jàngoro ji di coronavirus dafa amaat doole ci Sénégal guddi yi ñu toll. 120 cas communautaire mooy ñi amee doomu jàngoro ji te xamuñu fuñ ko jëlee. Ay téeméeri téeméeri way tawat yoo xamante ni coronavirus moo leen tëral ak kenn ko ci ñàkk bakkanam. Lim boobu la ñu seetlu rek ci 2 fan yi ñu génn.
Salif, jërëjëf. Jàppuk doomu Sénégal yooyu ngir ñàkk a takku masque ci wàllu yoon du lu jaadu, mooy gis-gisu avocat bi maître Abdoulaye Tine. Dafa gis ne Sénégal nekkatul ci état d'urgence, te bu woon noonu la demee, parlement bi di Assemblée nationale ay wote loi jëm ci wàllu kon indiwaat état d'urgence. Bu ko defee xëy na wareef mu doon ci askan wi ngir takk gi, waaye ba fii nu toll daal mu ne woolu gi ak jàpp gi du lu jaadu. Maître Abdoulaye Tine, ñu teewlu ko Jo Maroon.
Autorité yi, ci lu ñu sukkandiku mooy arrêté wu 5 octobre 2020 bi nga xam ne moo ñëwoon yokk diirub arrêté bi nga xam ne mooy arrêté bu 10 juillet 2020 bi nga xam ne moom la gouvernement bi jëloon ci biir mbas mi, bi nga xam ne ci la ñu ne képp ku nekk ci yenn bërëb yi dafa war a sol masque. Ci loolu nag la ñu sukkandiku tey téye ñi nga xam ne ñoom la ñu téye. Léegi li ci lënt moom mooy ñoom daa am lenn li nga xam ne dañ cee juum wala defuñu ci attention, mooy état d'urgence sanitaire bi jeex na. Loolu dakkal nañ ko depuis le 3 juillet. Président de la République moo ñëw def discours à la nation ne yëkkati na mesure yëpp. Benn ñaar moom mooy Comme nekkatuñu ci état d'urgence, maanaam dañu dellu ci légalité normale, maanaam ci législation ordinaire. Législation boobu dafa ne lépp li nga xam ne moom mooy créer délit bu bees wala tegab ndaan, loolu parlement kese képp, Assemblée nationale, ñoo ko mën a def. Donc président, pour mu def tey lu ñuy def nii, il aurait fallu benn soit day del dafa waroon dellu avant ci député yi, teg benn dogal bu bees bi nga xam ne loi lay doon buy prévoir que ku solul masque dinañ la daan, ñu dugal ko ci suñu code pénal, wa ilaa ñu dellu ci état d'urgence bi nga xam ne moom la ñu fi amoon France. Loolu moo tax ñoom ñu indiwaat 17 octobre bii passé état d'urgence sanitaire.
Maître Abdoulaye Tine, ay leeralam ci wàllu masque mi ci gàttal na mu gisee mooy dañ ko war a def ak tëralin, jëmmal kooku loi laata jàppe gi. Diwaanu Saloum, ñi nu tojee seeni kër ca fa wetoog fa nu war a sanc aérodrome bu diwaan ga, ñoom ñooy sàkku bulldozer ya fa ñu dakkal liggéey bi ci ñu toxal projet bi foofee fa ñoom. Dimanche ji lañ ci doon amalam ndaje. Ibrahima Diamé.
Njaqare ak tiis bu rëy la sinistré yi ñu daaneel seeni kër ci peggu aérodrome bu Kahone di dund jamono jile. Ay fukki fukki kër, bulldozer bi jot na yéeg seen kaw, rajaxe leen. Lu mot nag 20 njaboot pour le moment jot nañ génn seen kër ya, daal di kon nekk ci mbedd mi, xamatuñu nu ñuy def.
Anam biñ ko defee, ñaawlu nañ ko lool. Toroxal gi ñu toroxal ñun ñu fi dëkk ak suñu njaboot ak liñ dund ci toroxtaange googu ba léegi ñu ngi koy dund, jeexagut.
Niñ ko dundee métti na trop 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 trop. Fu métti yem fa la commencé. Suñu xale yi sonn nañ, kenn mënut a gis sa saak, kenn xamatul sa yére fu mu nekk. Xale yaa ngi tëdd feebar, psychologiquement ils sont atteints.
Depuis 3 fan nag la bulldozer yi tàmbali di daaneel kër yi de ci teewaayu seeni borom yi nga xamante ne seen xol jeex na lool. Ñoom nag li ñu gis moo di ne dañoo war a arrêté démolition bi, daal di délocaliser lii di aérodrome bi ne, ndax gis nañ ne fii du place am.
Aéroport xajul fii, aérodrome sax xajatu fi asuma aéroport. Nañ délocaliser lii, arrêter la démolition, parce que ñun fii la ñu dëkk te fii lañ fas yéene dëkk. Fii du de aéroport bi daf fi war jógee par A ou par B. Loolu lañ bëgg te toute la population de Kaolack moom la ñu demandé, toute la population de Kahone moom la ñu demandé et toutes les autorités religieuses ñoom la ñu demandé, moom la ñuy demandé.
En tout cas jamono jooju nag liggéeyu aéroport bi mu ngi continuer, chantier yaa ngi avancé bu baax a baax. Waa armée ñoo ci dugal seeni loxo ci wet ga gendarmerie, armée ba dëgër këcc di aar kaaraange dawalkatu bulldozer yi rajaxe kër yi. Ibrahima Diame, Kahone, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ibrahima. Ñu jàll wutali bët Saalum bu Sénégal ci Ziguinchor ak lu jëm ci ñett ndaw yi nga xamante ne ñoo réer mër ca forêt classée bu Blaise. Loolee du luy gàllankoor yéene ak volonté bu nguur gu Sénégal ngir rek ñi nu toxale woon seen i dëkkuwaay ci arrondissement bu Niaguis ak delloo si am ci ñoom 14 ci village yu fa. Démb doon nañ ci amal ndajeem yëgoo sax di coordination, ngeen baal ma, ndaje mi ca Bidialoum Mondiak. Lamine Ba.
Réer bi nga xam ne ñetti ndaw yi fekk Boutoupa Camaracounda def nañ ko fan yi weesu dindiwul dara ci mbébét bi nga xam ne nguur gi am na ko fexe ba daw làkku yi ñibbi si seen diwaan yi lee di Richard Biram Faye di sous-préfet bu arrondissement du Niaguis.
Ça moo tax ma ñëw ma réunir les services de l'État, eaux et forêts, armée, gendarmerie, gunge population yoo xam ne dañoo dawoon làqu ci guerre Casamance bi. Donc nañ ñi nga xam ne ñu am xel ñaar nañu ñibbisi.
Loolee sax ngir gën koo wone, sous-préfet woote na ndaje bi nga xam ne service technique yëpp fekkee nañ ko ak partenaires yi fa nga xam ne rek moo di Bindialum Manjak, di diwaan bi nga xam ne 6 weer ci ginnaaw ay bande armée ñoo fa newoon. Ndaje boobee nag li taxoon ñu sos ko mooy fexe ba waxtaanee waajal 13 ak dëkk yi nekk ci arrondissement bu Niaguis.
Nit ñi xam ne jàmm sax na, nguur gi du mës a bàyyi askan bi fu askan bi nekk rek. Loolu sax militaire yi wax, population fu ñu installé rek ñun dañ leen sécuriser.
Ndaje boobee nag waa ANRAC yëkkati nañ fa ay kaddu ne faaw ñu njëkk saafara yenn jafe-jafe yi nga xam ne mën naa yàq mouvement boobee nga xam ne jamono ji nemmeeku nañ ko mu jëm ci wàllu wéy daw làkk yi ñibbi ci seen diwaan yi lee. Ismaïla Diédhiou moom mooy directeur technique bu ANRAC.
Gannaaw dañuy ñibbisi, faw ñu seet nan la ñuy anticiper ci li nga xam ne suba mën na doon ay jafe-jafe, parce que fii Casamance wàllum suuf commencé na indi problème.
Askan wi nga xam ne ñoo ngi fekkoon ba ci 13 dëkk yooyu nekk ci arrondissement bu Niaguis, jamono ji nangu na ñoo ñibbi, waaye askan woowee yëkkati na ay kàddu sàkku ci nguur gi ñu jàppale leen mu am yi nga xam ne dañ koy jot bala ñu tàmbali di ñibbi.
Li ñu soxla dëgg-dëgg ci instant yi lu jàmp mooy maanaam daal dañu soxla teen ndox ak loo xam ne dinañ mën a may ñi liggéey.
Jamono ji nag li nga xam ne mën nañ ko jàpp mooy ci arrondissement bu Niaguis li am solo moo fa nekk di am, ndaxte askan bi fas naa yéene ñibbi ci seen diwaan yi ci jamono ji nga xam ne nag nguur gaa ngi leen si jàppale bu baax a baax. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay la Jassane.
Bismillah.
Nu dàmbali ak Ligue des champions africaine. Teungueth FC jàll na ci pàcc bu njëkk bi gannaaw ci bee mu dooree démb Gambian Army Force foofee ca Thiès. Lat Joor la nu nekkoon démb, door nañ leen fa 2 bal si dara. But bu njëkk ba ka dugal numéro 19 le sol boobee numéro Alaaji Assane méngoo ak ba jëm si Yàlla ji Papa Bouba Diop doon sol. Loolee tax ba xale ya dugalee na mu doon manifester mbégteem ca bit bu mu dugal na contre France, noonee la xale yi Tëngéej ji doon def itam ngir delloo ko njukkal, ndaxte loolu ñu soloon ay tiset yu ñu defoon nataalam ngir kon jaajëfal ko bu baax, delloo ko njukkal moom waaye dawlu bi. Ba mu jeexee nag, entraîneur ba di Abdoulaye Guèye ne guddin toll nii dina jafe ci ñoom ñu amal jongante bu ñëppee xaar ndax dañoo manqué compétition, waaye dinañu jéem seen kéem kattan. Abdoulaye Guèye la ñoo déglu.
Ñaari match yoo xam ne la, ñaari période yoo xam ne bokkul la. Benn période boo xam ne damay wax ne sax mosuñu ko def, période bu nul en première période, deuxième période boo xam ne au moins bi ñu rectifié, xale yi ñëw nañ ak beneen melokaan au moins pour mën a def la différence. Je pense que peur de perdre mu ngi si, bañ a yàq mu ngi si, enjeu bi tamit mu ngi si woon que tamit xam nga booy joué di calculer naan su ma adversaire bi ñëwee un but wala 1-1 ñu dem tir au but ak yooyu. Je pense que loolu tamit joué na si. De même que sur le plan physique tamit joué na si, parce que équipe boo xam ne toog na 7 mois sans compétition, xam nga mënul lépp lépp mënul ñëw rek yemb noonu. Mais ñu ngi siy liggéey au moins pour passer le prochain tour, parce que premier tour bi ni ñu joué nii, boo ko joué ci yeneen tour yi moom te tey ji Maroc, quoi qu'on dise, Raja ak AS Force Gambie bokk yeneen niveau la. Waaw, niveau la. Xam nga Raja ku joué quart, ku joué demi-finale Ligue des champions ak ku ñëw di joué préliminaire bokkul. Ñëpp xam nañ ne Raja beneen morceau la. Ñun tamit bon dinañu jéem a liggéey pour au moins pour àgg seen niveau ñoom.
Beneen tour bi, El Hadj Assane, ñoom danañu dem daje ak waa Raja de Casablanca, équipe bu Maroc booba moom moo demi-finale woon si Ligue des champions gu mujj gi. Gars yi nag ne dinañ ca def seen kéem kattan ngir jëlee ca ndam ngir jàll, ndax la ñu bëgg mooy dem ca phase de poule ya. Équipe Sénégal beneen di Jaraaf moom itam, ngeen baal ma, jot na dem ca la nga xam ni moom moo di beneen tour ba, ndax dañoo daal di gagné waa Kano Pillars ci Ndakaaru, dem témboog ñoom foofa. Loola moo leen jàlle. Ñoom San Pedro, équipe bu Côte d'Ivoire la ñuy dajal. Ñii dañu nekk ci xëccoo ngir jël raw gàddu, mooy waa Tottenham ak waa Liverpool. Loola moo tax ba ca Angleterre googe kenn ci ñaari équipe yooya du may sa morom lu toll na tarfatal ay ni. Tottenham mi jiitu daa dem daan Arsenal 4 bal ci dara. Liverpool ak Sadio Mané mi topp ci ginnaawam daa ji dalal ca terrain ba nga xam ne amoon na 2000 supporters démb. Ñii di waa Wolverhampton, 4-0 la leen Liverpool daal di kon dóor, daa ji tëwoo ji ak waa Tottenham. Ñoom ñaar ñoo nekk ca kaw fu mu toll nii. Nu jàpp nag ne ca Italie moom, bu fekkee da ngeen yittewoo championnat ba foofu, jàppale ne kon AC Milan mooy wéy di dëgëral taxawaayam ca boobule championnat. Leneen itam des ko waxtaanee mu jëm ci wàllu Afro Basket U18, muy ñu dalal 18 at ñi. Sénégal ci góor ñi qualifié na jëm si demi-finale gannaaw bu nu daanee démb équipe bu Guinée Conakry. 55 la Sénégal am, ñee am 53 ci poñ. Loola moo tax ba Sénégal daa dina qualifié ci demi-finale yooyu. Jongante yooyu itam di jàpp ne jigéen ñi jot nañ leen ca éliminé. Ñii itam ci wàllu basket la ñu ne ba léegi, di waa Dakar Université Club amal nañu ab ndaje ca Mbour. Foofa jotas nañ fa naal seen i pexe ngir jëm ci atum ren ji, ne la ñu bëgg mooy ci góor ñi ak ci jigéen ñi mbooleem raay yu ñu teg ci réew mi ñu ni ko furaax ndaa ji nag réalisé li ñu duppee Grand Chelem. Waaw.
Dëgg la.
Tabarkàlla.
Da ngeen am ambition.
Waaw, wallaay wallaay.
Jërëjëf Malal, ñu dalal Hadj Ndate Diop ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Wàllum mbind di littérature lañ koy dooree ak recueil de poèmes bi nga xam ni Xaar Sène moom moo ko génnee. Ouvrage bi nag mi ngi ko duppee Gratitude, di wax ci jafe-jafe ak fitna yi nga xam ni moom moo am ci biir askan wi, rawatina li ñu duppee immigration irrégulière. Présentation boobu recueil de poèmes ma nga amee woon ca Thiès ci teewaayu Cheikh Anta Diop.
Moom bindkat la, day liifantu di wesar, juddoo fii ci diwaanu Thiès, ci quartier Medina Fall. El Hadji Xaar Sène njàngam sorewul, waaye nee na Yàlla da koo xiir ci muy bind ay recueil de poèmes.
Comme li may wax rek, moi j'ai pas un niveau d'étude assez élevé. Li ma may sens mooy liifantu, di lire lu bari, lu ma gis lire ko, livre bu baax ma jënd ko, di régaler avec des intellectuels de très haut niveau, di waxtaan, xam li société bi di wax, parce.
Loolu mooy sensu recueil, ndax recueil li nekk ci sa xol moom ngay bind. Loolu moo ma waral ma bind ñaari li. Benn bi ma tuddee woon ko Debout Sénégal, doon ci traité ay thèmes yu bari. Bii tamit tey ma ñëw tuddee ko Gratitude.
Tey jii de, recueil de poème bi ñu duppee Gratitude moom la génne, gën cee jàjji ndaw ñi ñu gëm seen bopp.
Gratitude mooy ki nga xamante ne si nii maanaam dafay def lu baax te du ko yëg. Damay wax ak jeunes yi nga xamante ne si nii gëm nañ seen bopp, gëm nañ ni ñun war nañu mën a defar dëkk bi. Gis nga fii, y a pas de sous-métier. Lu nekk nit mën na ko liggéey, ndax ñëpp mënuñu nekk ci bureau yi, ñëpp mënuñu nekk ay cadre dem taxaw ci bureau yi di liggéey. Il faut que nit ñi, bu la état formé ba pare, nga génn xool yow lan nga mën a jariñ état ak lan nga war a mën a defal sa bopp. Loolu moo tax ma doon continuer di sensibiliser jeunes yi ni nañ continuer rester ci dëkk bi, nañ bàyyi mbëkk mi. Valeur yi nga xamante ni moom la ñu suñu way juru inculpé, ñun jàpp naa ni valeur yooyu la ñu war a inculpé suñu ay doom. Mais nit su demee ba ñàkk sutura, ñàkk valeur ci xale, WhatsApp nag daf ñu yóbbu. Parfois da ngay rus si tu vois nga xëy suba ay 7 heures di génn di liggéey, gis ay xale yu ndaw nekk ci seen WhatsApp yi di WhatsApp ba keroog ñu dugg école. Maa ngi dugg école, coupé, duggaat, suñ génnaatee 10 heures nekkaat yi.
Moom sax di Xaar Seen nee na lii de bu ko mënee, Yàlla ak ki nga xamante ni moom mooy jëwriñ ji yor wàllu tàggat yaram moo ko ci jàppale.
Muy monsieur Matar Ba, le ministre des Sports. Génne livre yombul, mu jàppale ma trop.
Cinéma ak ubbi gu ñuy ubbi tey jii ci ngoon ñetteelu ko édition bu festival bi ñu duppee Dakar Court, di ab festival bu film court métrage. Lu toll ci 12 film ñoom ñooy xëccoo lii di raaye gi. Président jury bi di Souleymane Cissé, di ab réalisateur bu fekk baax ca Mali, moom moomu nga xam ni sax moo njëkk a gàddu ñaari yoon Étalon d'or de Yennenga ca FESPACO. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Universel Pousse, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cas corona yi jàllaañoo ci réew mi moo jaxase kilifa yu réew mi. Lii Quotidien moo bind loolee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Démb ci dimanche ji rek, bilan bi wax na 80 cas coronavirus yu yees yu am ci réew mi, kenn ku ca ñàkk bakkanam ak juróom-ñetti nit yu feebar bi tëral ba ñu nekk Sowétas. Tolluwaayu mbas mi ci réew mi, lii Quotidien nee nañu moo waral jamono ñuy toll alkaati yi ñoo ngi mel ni fitt gu mbër sànni. Nekk rak ba njiit réew mi waxee ne nañu taxaw ci mesure barrière yi, gën a taxaw ci ñu waggar ko ba ñu respecté ko, waxe ko ca ndajam conseil des ministres. Journal bi nee nañu boobaak léegi takk der yi ci réew mi amatuñu jàmm, bari na ñu ñu jàpp ci réew mi ndax ñàkk a masqué wu. L'Observateur ne ñu waxi couvre-feu yi ñuy ruumandaat ci réew mi, bari na spécialiste yu jàpp ne bu ñu ca tàbbi waatee, risque bu rëy lay doon ci état bi. Kenn ca ñoom di docteur Kali Niang, sociologue la, wax ci L'Observateur ne bu ñu fi indiwaatoon it beneen couvre-feu, gëmul ne askan wi danañ ko wàccoo ak moom. Khalifa Ababacar Diagne di psychologue conseiller ne ñu bu état bi waxee ba dugalaat couvre-feu ci réewum Sénégal, bu boobaa risque bu rëy lay jël. Économiste bii di Mohamed Dia jël kàddu gi dolli ñu ci ne bu boobaa it li mu nar a yàq ci koom-koomu réew mi kenn du xam fan la yem. L'Observateur xamal ñu ni cas garaaw yi jëlaa ñëwee ci hôpital Fann, ci hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay. Nee na ñu it léegi li ñu seetlu moo di jàngoro ji fi mu ëppee moo di ci diwaanu Ndakaaru, ca Kees, ca Ziguinchor, ca Fatick ak fi nga xamante ne ji moo di ca fi nga xamante ne ji kon moo di ci diwaanu Njaaréem, fa la wopp si ëppee. Vox Populi nañu li ëpp moo di mbas mi ak ni mu mel fan yi ci réew mi. Semaine bii ñu génn rek am nañu lu mat 500 cas. Cas beneen bu journal yi xëy di cas moo di cas bu Khalifa Ababacar Sall. Journal La Tribune bind ne kii di Souleymane Jules Diop moo wax démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias ne Khalifa Ababacar Sall ak Macky Sall réeroowuñu, ñoo ngi gisee, ñoo ngi waxtaan. Mu di kàddu yooyu yéenekaay bi nee nañu ba mu jibee ca la ko porte parole bu Khalifa Ababacar Sall di Moussa Taye weddi ba mu set wecc. Xam le ne Khalifa Sall bu doon gisee ak Macky Sall du umpu kenn, du doon lu ñuy xumtoo, dañu koy wax ca kaw baa ñu wane ko ñëpp gis ko. Waxi Souleymane Jules Diop joojee mu wax ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, journal Vox Populi ak Le Quotidien xëy nañu ko bamtuwaat. Mu di kii di Khalifa Sall réerawul ak président Macky Sall. Président Macky Sall ci xët mu njëkku la Sénégal, journal bi xamal ñu ne langam gi tasaaroo, àndandoom yu njëkk ya demoon ba kenn ku nekk jël sa yoonu bopp, loolee lay seet nu mu leen dajalewaatee. Moom Macky Sall gisee na ak kii di Moustapha Cissé Lo ba waxtaan ak moom ca këram ga ca Mermoz, te it ñoo ngi wax ne mi ngi na si pexe ngir gisee ak Moustapha Diakhaté. L'Observateur xamal ñu it ci weneen wàll ne Moustapha Cissé Lo ak Yakham Mbaye juboo nañu. Première dame bu Sénégal di Marème Sall moo leen juboole. Juboo ak ànd gi am ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, Sud Quotidien gis na ne ña ca nar a yàqule ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Àndub Idi ak Macky, yéenekaay bi jàpp moo di dansele ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien nañu Idi day moom jamono ji waxatul dara, ma ngay bànneexu bu baax a baax ci Conseil économique, social ak environnemental, di ràbbu aw yoonam, ma ngay recruter ay nit yi boppam ca kër ga di leen fa duut duutal. Jël na fa Awa Gueye Kébé, jël na fa docteur Lamine Ba, jël na fa it Kumba Nguy Thiam. Macky Sall moom it ma ngay lijjanti boppam. Anki dina kay moo ko bind ba xamal ñu ne am na kuréel goog mi ngi ko samp ngir mu taxaw digg Macky bañam. Kuréel ga Task Force républicain la ñu ko tuddee. Juróom-ñaari ministre.
De la République ñoo ca nekk, 20 directeur général ak ñetti député yu bokk ci APR. Les Échos nañu lu aju ci ñooñe mu tànn na leen ba wax leen li muy séntu ci ñoom moo di li ma leen sant bu leen ci bañ dara. Parti bi dafa wékk ci yéen yaakaar ngir ak ëllëgëm, waaye ngir développement. Ministre développement industriel, petite ak moyenne entreprise di Moustapha Diop, Source A nee nañu ma nga woon ci Assemblée nationale keroog, wane na fa boppam ba ñu koy woteel ab budget. Fa la waxee ne ginnaaw plateforme bu jam ñaajo bi nga xam ne Sénégal participé na ci lu toll ci 20 milliards ak 5, ñi ngi waajal deuxième phase bi. Mu di lool koppare yi ñu ci war a financé mi ngi toll ci 60 milliards. Ba muy jano ak député yi, moom Moustapha Diop, Source A tegal ñu ci ne wax na it ab parc industriel bu pharmaceutique boo xam ne war nañu ko def ca Tiwaawoon. Beneen ministre de la République bu newoon ca député yi moo di ministre Omar Sarr. Les Échos nañu moom ministre mine ak géologie sulli na fa ay mbóot yu rëy ci li génne Karim Wade ca kaso ba. Wax na ne Karim Wade xamoon na ne dafay génne ci kaso bi, moo ne ma woon naa garder secret bi, bàyyam Abdoulaye Wade sax bu ma ko ko wax. Yéenekaay bi nañu li mu dem fekki Macky Sall am ñu bari ñu ko cay ŋàññi. Omar Sarr xam le ne li mu def réccu wu ci dara te it warul kenn. Kenn ki di Pape Samba Mboup, moom it xëy na sulli ay mbóot yu rëy ci centre de redressement yu Serigne Modou Kara yi. Yëral xët mu njëkku Le Quotidien. Pape Samba Mboup nee na ba mu fa bëggee yóbbu ay jarbaatam, Serigne Modou Kara 20 millions yu manqué benn la ko laajoon. Mu ne it jarbaatam yi ba ñu fa demee ca centre de redressement yu Serigne Modou Kara yooyee, tuxum yàmba ak way la ñu fa nekkee woon.
Universel Pousse, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar yokkute limab ñi amee jàngoroy coronavirus ci Sénégal. Gis na ne yëf ya mu ngay yéegaat, moo waral kilifa yëglu jaaree ci takk der gi. Woolu nañ sax ci xayma 450 ci nit fii ci Ndakaaru ñoo xamante ni danoo lànk takki masque ba alamaan leen ku ca ne 600. Union magistrat Sénégal di sàkku ñu réformer, yeesal Conseil supérieur magistrature. Ci weneen wàll, rafetlu noonu njàmbaar ak fulla ak fit yi seen nattango Souleymane Teliko wane ci woolu gi ñeel ko ba ab blâme di tegu ci kawam ci kanamu conseil de discipline bu magistrature bu Sénégal. Wàllu xibaar bokk na ci Oumar Sarr ci Assemblée nationale la xamle ni mooy ki dox génnu Karim Wade ci kaso bi. Ci suuf la ko defee, ci sutura, ci lu Abdoulaye Wade yëgul sax. Duggam ci nguur gi it amu ca lu muy leeral kenn. Mu ne yéene bi benn la, fexe ba liggéeyal Sénégal mooy li ko ñor, waral duggam ci nguur gu président Sall. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, ci teewaayu soxna Yacine Pouye bu service digital bu rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kendalu jàmm. Ca kanam tuuti ñu ñëwaat ak yéen ci daan coronavirus ak RFM, altine ju ne ni nu ko baaxooy ànd ak docteur Ousmane Gueye ak professeur Daouda Ndiaye. Ginnaaw si ñu waxtaan sunu biir ci wàllu geste barrière yi, ginnaaw bi nga xamante ni ni nu ko seetloo ñun ñëpp, jàngoor jàngi jebbiwaat 80 cas, ay 100 cas, ci ñu demoon ba ci 3 doon am yaakaar. Ci kanam tuuti incha Allah.